9h36 ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, di am mbégte saa su nekk di ànd ak yéen ci waxtu wi ci xalaas di suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Jaajëfal Abdoulaye Diop, maa ngi nuyu suma waa ji Mbaye Fall, jaajëf également Aliou Ba, waaye kenn du Malal Diagne Junior mi may àndal ci xalaas lundi ba vendredi, xew-xewi jamono yi. Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Lundi ba mercredi.
Ah, léegi mekk àllarba la yem.
Àllarba, jeudi ak vendredi damay dem ndax léegi yokk naa ci jeudi.
Ay waay Samba.
Parce que seet naa seet daal. Mais toog bi may toog fii jeudi def journal, bokkatul ci programme, du ma ko mën a si daal.
Da ko caa génne.
Bàyyil may dem Ndar jeudi.
Waaw, baax na, amul problème, nangul nañ la ko.
Comme ça boo di jeudi ma dem Ndar def guddi àjjuma, dem si dex ga, dem sangu si géej gi. Àjjuma ma dem xadaratul juma, ah, samedi ma def Ndar ràññi, dimanche ma jaar Thiès sa course fas ya, lundi ma liggéey si. Lii laa fas yéene def léegi, dem ci course fas yi léegi.
Waaw, d'accord, loolu baax na, mais li ma jaaxal, da nga ne sangu ci dex gi.
Sangu ci dex gi.
Sedd bi da ngeen di sangu ci dex gi.
Ñun loolu daf noo jaaxal. Da ngay dugg ci géej gi sangu ba wex xatt xorom, génn toog ba wow, dugg ci dex gi lenqali ko.
Déet, sangu sedd moom Jaañ, wow dana am fooy woowee kay moom ay jaaxal. Ci biir wala ci biti?
Non, naaj Naaj ba dafay génn. Yéen da ngeen ay doomi Ndar.
Waaw, loolu am na moom.
Waaw, boo duggee ci géej gi da ngay sangu ci géej gi ba wex xatt xorom, génn toog ci naaj bi ci booru place bi, ngelaw li upp la. Nga dox ay jéego dugg ci dex gi xuus ba ndox bi yem sa naq sa dënn fii. Nga nuuru. Waaw, boo génnee daal di toog ba wow, sol sa yére dem sa yoon.
Jaañ, xam nga ñun jolof jolof yi lu ñu boolee géej.
Ah.
Télé.
Waaw, yéen xam nga.
Di ko seen ci télé bi.
Waaw, loolu mooy coow bi.
Vague yi di tëbaka dal, ñun loolu rek la ñu am ci géej.
Tubarkal, nun doomu Ndar loolu jaaxalul.
Bàyyi, yaa ngi ci jàmm.
Tubarkal, tubarkal.
Sama waa ji Ababacar.
Ndawal sama liggéey rek.
Déedéet. Déedéet.
Ko sàng sutura.
Non, tey daa am ci lu mu nekk nag.
Sàng sutura.
Tey daa am ci lu mu nekk.
Tey kay maa def dëggantaan, wax naa ko Assane Gueye léegi, nee naa ko moom tey lañ may dàq ci rajo bi wala ñu ko ma ko ni di fi liggéey ba faw.
Wala wala ñu jox la promotion.
Tey moom fii fay laa yem toog. Taal micro bi te jëngal dëggantaan nekk ci.
Ci sponsor yi.
Bu man sponsor ma de. Man damay animé.
Ah. Ah déet, dëggantaan.
Nekk ci mbalax mi réel ba 11h50, Cheikh Tidiane jox ma chapeau yi, ma présenté journal, génn ñibbi.
Kon baax na.
Su ma yoon na ma dàq nag.
Waa léegi bàyyi ma mu nuyu sama partenaire yi.
Non,
Xam nga fan yi yëpp Jaañ. Waaye déet.
Partenaires yi dañu ko yëg ñëw, kenn du leen nuyu.
Waaw, vite fait.
Waaw, ñooñu di tubarkal. Fall moom jar naa nuyu moom, dooral ci moom, dooral ci moom.
Ñu tàmbalee waa vite fait, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère.
Tubarkal.
Ñoo indi gamme bii nga xam ne moo di vite fait. Jaañ, bala ngay gën a xam njariñul gàmmu vite fait, ñu toll ci période bi ñu toll, muy période seddaay.
Wallaay.
Ngelaw li bari na, nit ñi di soxla poussière, dëkk bi sedd na, tuñ yaa ngi wow, tànk yaa ngi weex.
Wallaay.
Loolu lépp gàmmu vite fait bi jëlee na ko fi, ndax ay lipolèvre boo xamante ne ji Jaañ benn la ci efficacité am. Ñu indi li ñu naan foot crème, nga xam ne crème réparatrice la pour say loxo bañ di weex, mais également bañ di wow. Am nañu crème réparatrice boo xamante ne ji crème réparatrice mais la ñu koy wax. Ñi nga xam ne dañuy soxla fu ñu toll di am haleine bu neex, am na lu ñu naan cool mint spray, mi ngi ci gamme bi. Am nañu huile massage original vaseline à base de citron, crème super powerful ak yeneen yoo xam ne gamme bi tey ku ko am ci sa kër doo waxati dara. Ñoom ñu ko indi di établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, nee nañu marché yi ci réew mi, foo dem mën nga ko fa am ci réew mi yëpp nag, yemu rek Dakar. Mais bu la neexee mën nga leen a fekk ci HLM Rail bi. Seen numéro téléphone mooy 77 806 15 19 wala 77 555 11 11. Ñu jaajëfal également waa lait de bébé Doudoune ànd ak savon Doudoune, nga xam ne gamme la boo xamante ne ji xale yi muy bébé yi la ñu ko jagleel, baax na, efficace na te garanti na. Ñu jaajëfal leen, jaajëfal it waa Malaysia ñi ñu indi déodorant anti odeur anti transpirant, def ko ci ñett, muy Ioma vétiver di déodorant pour góor, Malaysia Fresh Care déodorant la pour jigéen, am bonbon Malaysia muy eau de toilette pour enfant. Ñu jaajëfal waa Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, di wax ne képp ku soxla lunette vision de près, vision de loin et progressif avec anti reflet ba ci percé original yu ànd ak traitement X Blue, ay photogré ci monture yoo ko bëgg nag, monture de marque Utica, Hugo Boss, Ray-Ban, Rico, Mirado, Cartier, Versace, loo ci bëgg boo demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal di nga ko am. Am nañu ay lunettes pour xale, pour adulte, mais également pour les personnes âgées. Ñu leen di xaar ci boutique yi nga xamante ne ñi ngi fépp ci réew mi, muy showroom bi nekk Dakar, di boutique bi nekk Kër Mbay Fall. Am nañu boutique Mbour. Optique Vision Plus Sénégal mi ngi Thiès, mi ngi Touba, mi ngi Louga, mi ngi Saint-Louis, mi ngi Kaolack. Numéro téléphone bi 33 821 54 57. Ma jeexale ak téléphone portable bi nga xam ne mooy Evans. Maa ngi leen doon wax Evans Halo 5 mi ngi ci marché bi, Evans Halo 6 mi ngi ci marché bi.
Halo 5 bi 40 000 lay jar, Halo 6 bi 45 000. Am na beneen boo xamante ne ji S3 la tudd, téléphone portable Evans la. Evans ak téléphone yi mu indi, bu ngeen demee ci revendeur téléphone yi ci réew mi di ngeen ko fa mën a am. Ma jox leen quelques adresses yoo xam ne bu ngeen fa demee mën ko fa am. Bu ngeen demee ci Pikine, boutique Orange Pikine ak Modou Faye mën ngeen ko fa am. Cissé et frère ca Colobane, Ahma Cissé mën ngeen ko am. Waa kër Khadim Rassoul communication ak Mame Thierno Fall ca Colobane mën ngeen ko am. Ba tey ca Colobane, bu ngeen demee ca Xuma et frère, lu ngeen soxla ci téléphone portable Evans di ngeen ko fa mën a am. Diagne, ñi ñooy partenaires yi ñu gunge ci xalaas, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Warkalla, yàlla na seen jàmm longtemps.
Amin waay.
Warkalla, seen xewal yokk.
Léegi nag, comme sànq léegi yaa ngi waxi Ndar.
Waaw.
Dañuy dem Ndar.
Man dem foofu.
Dafa am benn mbir bu doy waar bu fa xew. Boo xam naa ki ko def nag gëw ma ne Ndar la dëkk.
Lu mu def?
Xam nga doomu Ndar moom daa baaxoo ñett. Maandu.
Wallaay.
Jàmbaar.
Tey.
Sutura ak tey ak tey gi ci la bokk.
Wallaay.
Mais kii nii yi mu def yëpp benn amu ci. Kii daal Jaañ dafa ñëw fekk benn femme bu nekk ci boutique am, nee na boutique bi ci kër gi la nekk. Ndoy Baan nag la ko wax, Ndoy Baan. Xam nga Ndoy Baan ma nga ca mairie ba.
Inspecteur. Waaw.
Mais xel maa ngi fii.
Wallaay dëgg la.
Léeg rek moo la ne la waaw mais Ndiaye xalaas bi nii, kii wax lii, kii wax laa, mooy kiñ kidnappé woon frère am boori Maroc.
Waaw.
Kooku it élément Ndoy Baan.
Macha Allah, macha Allah.
Mais kii femme bi nee na dafa toog ci boutique am, benn waay ñëw ne ko maçon la. Terrain bii nga dendal ay nit ñoo ko aal parce que dafa war a móol bàyyi fi. Léegi nag ñi muy liggéeyal daa bëgg ñu leen di toggaaleel añ. Femme bi ne ko man aw ma jot, xanaa ma laaj sama doom, laaj doom ji, doom ji da ko waaw mën naa nekk. Mu ne ko ñaata laa lay fay? Mu ne ko boo ko musuma def loolu, xoolal loo ma jox. Mu ne ko léegi dinaa la jox 100 000 francs le mois. Weer wi. Ànd ak doomi femme bi ñu dem ci boutique bi waxaale fa saako, ñaari saako ceeb, dëwlin, tout ça. Après nes tuuti femme bi nee na mu ñëw ànd ak benn waay ci benn moto. Bi ñu ñëwee mu ne ko kaay xoolal ma moto bi ma jënd.
Xay.
Femme bi xool ko ne ah moto bi da rafet na, ñaata ko jënd? Mu ne ko 2 millions. Mu ne ko yàlla na ràpp ak jàmm.
Moto 2 million.
Billa am na, am na.
Moo xam yu ngande yi la.
Waaw.
Teneere xaw ma.
Très bien. Mais waa ji jaañ.
Waaw.
Bàyyi fa ki koy jaay moto bi, jël moto bi ne day dem banque. Wuti xaalis.
Bàyyi ko ci borom ceeb bi.
Waaw.
Ki doon togg ceeb bi.
Bàyyi ko ci femme bi.
Tay la ko foofu.
Tay la ko fa.
Jël moto waa ji dem.
Ne day dem banque wuti xaalis.
Waaw.
Dem waa ji di ko jotu ko, mu ñëw ne femme bi sa frère bi maa ngi koy jotu.
Sa frère.
Femme bi ne ko ban frère? Déglu.
Man daal démb daa am benn waaju fi ñëw fekk ma maa ngi toog sama boutique fii Ndar Cité Beauvert. Maa ngi toog sama boutique man ak samay doom, sama biir kër la boutique bi nekk. Waa ji daa dee ñëw daa dee ne ma kër gi nga taqal benn terrain laa taqal, mu daan ne ma damay tabax fee Cité Beauvert. Léegi nag terrain bi dañ ma ko abal pour ma nettoyer ko di fi briguer, ma pare yóbbu ko fee. Ma ne ko ah waa baax na. Mu ne ma waa kër gi moom kër gi ñoo ma ko abal. Ma ne ko waa kon baax na. Mu daan ne ma léegi damaa bëggoon ku may toggal. Ah ma woo sama doom bi ni ko ndax mën nga leen toggal? Mu ne ko waa. Mu ni sama doom bi léegi danga may dinaa la jox ravitaillement ceeb ak dawlin, chaque jour ma jox la dépense 5000. Mu ne ko bu fin du mois lu ma lay fay? Sama doom bi ni ko man xaw ma mësuma di def loolu, yow yaay xool loo may fay rek. Mu ne ko kon naa la fay 100 000. Sama doom bi ni ko waa baax na. Mu daan ni ma alma barada kaas ñu attaaya ndax ñii dama nettoyal fii, ma abal ko. Mu toog di attaaya, ma abal ko barada kaas ak jox ko ndox ak yépp, boyalal ko jox ko. Mu ànd ak sama doom bi dem ba ci borom bitig bi, daal di wax borom bitig bi ni ko mu wax ko ñaari saako ceeb yu mag ak bidon 20 litres ak ñaari 5 litres. Mu ne naka calculer ñaata la pour mu jox ko sama doom bi ndax lim leen di toggal. Ma ne ko waa baax na. Léegi mu toog ba ci kanam mu daal di génn ñëw fekk ma man maa ngi toog ak samay doom. Mu ñëw daal di ne ma mu yore benn moto bu mag, mi ngi jiit léegi borom moto bi nag. Kooku moom mi ngi ci motom toog, moom mu yor moto bu bees bi. Mu ñëw fekk ma ma toog, mu daal di ne ma tàllal ma loxo ne ma kaay xool. Fekk mi ngi ko gaare sama buntu bitig bi. Mun ma kaay xool moto bi ma jënd. Ma génn xool, mu daal ne ma moto bi de laa jënd. Ma ne ko ah rafet na de. Ma ne ko loo ko jënde? Mun ma 2 millions laa ko jënde. Waa jaa ngi taxaw. Mun ma 2 millions laa ko jënde. Ma ne ko ah rafet na de. Waaye yàlla na ràpp te nga ràppal ko, macha Allah rafet na trop. Daa dellu ñëw toog fi ma toogoon. Yaa daa ma jékki-jékki ba ci kanam borom moto ba fekk moom départ na ba dem, nee na ni ko damay dem banque retiré ci xaalis bi. Borom moto ba dellu si waat ñëw daan ne ma ah yow sa frère bi gisuma ko ba tey de, maa ngi koy xaar ba tey. Ma ne ko ban frère? Mu ne ma kilo doon woon moto bi léegi. Ma ne ko man koo xaw ma ko de. Mu ne ma xamoo ko? Ma ne ko yàlla xam na ne xaw ma ko, nii nga doxee yow ba ñëw fi nii doon la fi ñëwee, xaw ma ko. Mu ne ma déedéet, kon de daw naa ak sama moto. Ma ne ko ah mën na am dawul, xam naa comme dafa dem banque xëy na loolu moo tax.
Patienteel tuuti rek. Kooku taxaw di xaar, mu xaar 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 ba si yàgg, mun ma mi ngi bëgg yàgg de. Ma ne ko woo ko, mu woo ko, mun ma man sànq bale manqué woo, mais jotuma ko. Ndeke waa ji noonu la dawee ak moto jàmbur bi, noonu la dawee, calculé woon fi ceebu jàmbur ak ah. Man ba mu ñëwee dañ sama doom bi naka defara ndékki, sama doom bi defara ko ndékki. Ma ne ko sax mbedd kenn du ci jox nit ñam, tegal ko fii ci biir kër gi ndax dafa ngelaw, bàyyi leen nu ñëw fii ndékki ci biir kër gi. Mu ñëw dugg si ci biir kër gi ndékki. Nii daal la kaa bi demee. Waa ji dem yóbbu moto jàmbur, fu na dugg nañ fa, moto 2 millions mu yóbbu ko. Léegi ndekete moom balaa muy ñëw fii, ndeke dem na tamit ba ci borom quincaillerie bi, ni ko damay tabax fii, waxaale fa lu mat 7 millions, ay bagage, ay ciment ak yooyu, waxaale ko, daal di fay jël tam ñaari peel, ni ko bu may jël si ciment beeg yooyu dinaa la jox. Jël peel ba indaale ba moom la jox ñi doon liggéeyee fii, ñi doon liggéey fayu leen sax. Noonu la dawee. Yara borom quincaillerie bi mu daan nekk léegi alma 60 000, ma jënd gasoil bu ma def sama moto bi, maa ngi ñëw. Kooku ni ko non, man aw ma kii, aw ma 60 000. Mu daw. Moom daal riitale na suñu koñ bi diggante suba seeg 5 heures, toj na koñ bi yëpp, daw dem yoonam. Te waa ji boo ko gisee na mu yiwee ak wax ja na mu sedd, ñëw toog sama wet di deeyantoo wax ju sedd sedd, buy wax yow mi toog doo ko dégg, ku toog nee du dégg sax li ñuy wax. Di wax ndànk laa ne la naan ma man sama papa États-Unis la nekk, benn bu góor la am, man moom laay liggéeyal kër fii, wax a wax a wax ci ay waxi kese.
Ni ngi noonu de.
Def na ommi na leen de.
To non, omi na leen de.
Te da doon raxas boutique ba, jël fa ay saako ceeb, ne ko maa ngi ñëw, ñu tuumaal ndaw si, dem ca quincaillerie ba jël fa ay tonnes ciment dem, mu xëpp si kaw ndaw si, heureusement.
Mu doon beneen problème. Diagne, ki ngay gis nii, ay mbiram mooy ki ma lay wan nii, xoolal fii.
Kooku na?
Xale bu jigéen la. Ay mbiram fii ki fan di nga ci dégg dara, mais information yi ñu ci jot.
Moo ma xool ko. Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Benn xale Lu mbokk?
ñaaw. Ñaaw.
Ñaaw man ci.
Ñaaw mel ni lu mbokk ñoom ñaar.
Astafurlah. Diagne.
Waaw.
Aïssatou Gadio la tudd.
Ah.
Nee nañu dafa jógee seen kër HLM Grand Yoff, waaye ba muy dem dafa leen a bindal benn message, bàyyi leen ne maa ngi dem te dootuma dellu si.
Et
Waaw, message bii la leen bàyyi.
Yii xew na ci réew mi léegi de.
Ay message: c'est avec tristesse que je viens vous dire au revoir, mot bu diis, mais il est temps que je parte loin de tout le monde, là où il y aura le dernier jugement, le jugement dernier, un mot qui revient à Allah. Bon, message bu xaw a jaxasoo Mais daal li mu jeexalee mooy message bi: bu leen ci teg lenn lu dul ñaanal ma yërmande sunu borom, adieu.
la. Yàlla suñu borom. Ah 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 ah.
Nii la demee, xamuñu fu mu nekk.
Ba nii.
Mbokk yi jaaxle nañ trop. Diagne.
Ci Yàlla suñu borom.
Xalaas bi ci topp, benn femme la boo xam ne dañuy changer baat bi ndax dafa am lu mu bëgg ko ci dimbale. Ne dafa am benn xaritam boo xam ne ndeysaan góor la. Di mag ba pas mag quoi, mais adulte la. Jàng, am situation bu baax, di liggéey. Benn pa détourné ko, nee na dana ko tuxloo yàmba.
Moom góor ki.
Waaw, di ko defali ñaan.
Da koy tuxloo yàmba, da defal ko ay ñaan.
Waaw, lu mu liggéey jox ko, lépp a ngi déparé ci problème bu mu amoon, war koo ñaanal. Lu mu liggéey jox ko, dem ba waa ji sax famille bopp, famille ci bopp, famille ci boppam.
Waaw.
Ay noon la leen jàppe léegi.
Danga ko travaillé.
Déglul daam bi.
Dama am sama nit bu baax boo xam ne dafa xamante woon ak benn waay, benn paa ci ay moment de détresse. Donc mu xamante ak paa bi, paa bi ne ko pour dindi genre stress ak problème yi, dafa am lu ma lay jox nga essayé ko. Ne ko lu mu ko doon proposé noonu, c'était de la drogue. Musul tox, musul def dara, mais mu xamante ak paa bi si la commencé di utiliser substance boobu noonu. Léegi au fur et à mesure muy gisante ak paa bi di ko fréquenté, mu commencé ñàkk lu bëri. Non seulement il prend sa famille comme benn équipe ennemi, maanaam wóolatul famille ni yaayam ni ak ñi si topp ñëpp. Côté liggéeyam waxatu si dara. Donc moom lu muy gis rek mooy maanaam nekk ak paa bi, paa bi di ko tuxloo, di ko soutirer aussi de l'argent. Deseetul dara, lu mu am daka koy jox. Soo tuddee dara sax, waxee dara ci paa bi, c'est une guerre en fait. Donc mu nekk lu métti, lu métti trop, ba mu ñàkk ci lu bari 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 en fait. Nekkete le vieux moom métier mooy lan en fait? Maanaam moom bu gisee jeune boo xam ne tekki na, day def le tout ba attirer la. Bu la attirer, Tox loola dugal loola ci ay affaires yoo xam ne mënoo comprendre, tàggale la ak sa sago. Tey jii man dama ñëwoon di ñaan ku xam ku baax koo xam ne mën nga ko jàppale ba mu génn ci lii nii, wa ilaa dëddale ko ak ñooñu noonu ñu bon ñooñu nekk ci dëkk bi di yàq jeunes yi. Ngir Yàlla nañ ci jàpp, di alerter aussi gouvernement bi, parce que jeunes yi ñu ngi yàqu à cause des gens yoo xam ne nekkuñ fi lu dul di yàq xale yi. Ngir Yàlla, parce que da ngay yar sa doom, da ngay am sa doom, yar ko fi nga ko war a yaree, jox ko éducation moom yëpp. Yow benn nit jóge fële ne ñëw yàqal la ko, yàq sa àdduna, yàq àddunaam, loolu dafa metti. Vraiment maa ngi ci alerter bu baax a baax a baax père de famille, mère de famille, ñu gën a vigilant ci seen doom yi, parce que ñu ngi fi ci dëkk bi, loolu mooy seen liggéey, xëcc la di la jox yenn yi ba nga takkale ak sa sago pour loo am jox leen, nga yàq sa àdduna. Loolu dara jaru ko fi ci xale bu ndaw. Donc ngir Yàlla maa ngi ñaan ngeen xamee koo xam ne aay na ci loolu, ngeen jàppale ñu, parce que ñoom ñu baax rek la ñuy wër pour yàq leen. Wallahi waa ji nag mi ngi fii ci Dakar, fii la dëkk. Ngir Yàlla def leen attention bu baax a baax baax ci seen doom yi. Donc man daal maa ngi ut lu wallu, su ngeen xamee ku baax ku ngeen ma mën a proposer pour mu dëddale ko ak kooku noonu, mu bàyyi ko, parce que àdduna mi ngi yàq.
Xam nga sëriñ si tam daa ci am ñoo xam ne dañoo doy waar.
Kii kay du sëriñ, kii kay boppam la fi nekkal. Jaañ, beneen xalaas bi ci topp.
Mu ni imam.
Imam dafa am dëkk bu ñuy wax Sinthiou Omar Diam.
Fu mu ne?
Pape Ousseynou Diallo day moo ñu ko yónnee, donc diwaanu Tamba la. Imam bi, bon, imam lañ mën a wax parce que mooy imaamu village bi.
Waaw.
Ma nga ca kaso ba.
Imam baa nga ci kaso bi.
Waaw.
Li muy def foofu, ku jiite àjjuma ji kon?
Ah moom bu la ñuy wax jiite aj, da ngay njëkk a laaj lu mu def sax.
Ah ah ah.
Benn waay la njublang 15 millions.
Imam bi moo njublang benn waay 15 millions.
15 millions, xam nga moo tax kii moo xam naa ne bu génnee dootu jiiteeti.
Déedéet.
Gëw ma ne.
Kii moom mutul jiite.
Xam nga nan la ko defee?
Déedéet.
Ci affaire charlatanisme. Très bien.
Ay cangat ak kii.
Merci beaucoup. Di ko roñ, di ko rompat. Waa jim ko def Amadou Ndaw la tudd.
Oh.
Baykat la.
Bëlëb ndukk man.
Ñi ngi tàmbalee ci mbay bokk, yónnee ma saako bu ma yónnee. Mais mujj gi nee na bu ko laajee dara, bu ko joxul day du am jàmm. Te bu ko nee aw ma, mu ne ko demal lebi, lim ko kum leb da nga koy jox.
Waaye yow loolu am na de kon.
Billaahi, déglul waa ji.
Moom de man imaam bi xaw ma ko woon sax, xaw ma ko jox sama numéro nag. Léegi mu woo ma, mu ne daa bëgg léegi ma dimbal ko te Yàlla tax ma mu ngi amee 10 sac basi.
10 saaku basi.
Waaw, yu muy jaay. Rakkam day jël te amul xaalis te dégg na dugub. Waaw, ma ne ko ah man de yow xaw ma la de. Mu ne ma moom imaamu sëñ ci Omar Jàmbare. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ma léegi damaa bëgg dimbal te Yàlla tax. Ma ne ko ah gannaaw nga ma dimbal te Yàlla tax amul problème. Mu woo ma samedi. Ma ne ko léegi bàyyi lënd bi ñu dañ ko caari ma jox la 100 000. Léegi man nag lënd bi dañ ko caari ma jox ko 100 000. Si laata am jàmm si moom dexe 100 000 yooyu ma jox ko mooy sama problème. Léegi mu dellu ma waxaat naa ko joxaat njëg trois sacs. Ma joxaat ko njëg trois sacs, trois sacs yi mu ngi nekkoon 40 000. Mu dellu mu waxaat naa ko joxaat encore yeneen trois sacs. Mu ne dugub bi daa yokku, mu nekk 56 500. Waaw, mu dellu waat ma encore, mu naa ko jox deux sacs saaw 15 000 muy 30 000. Affaire bi yëpp nekk 226 500. Xam nga man léegi jox naa ko xaalis waaye gisuma dugub. Xam nga bu doon jàmmal loolu du ma ko def, parce que ku ma jaay dugub ku nekk damay jël sama dugub. Waaw, léegi ñu def di daw di daw di daw ba mu yàgg mu ne ma am naa sama benn taalibe mu ngi tudd Keita. Léegi nag moom moo lay fay dugub bi. Kooku woo ma, kooku Keita bi mu booleen bi wax ne moo may fay. Keita woo mu ne ma ndaw, ma ne ko naam. Mu ne ma Ibrahima Sy. Léegi nag man moom moo lay man maa lay fay dugub bi. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Benn jour Keita woo ma, mu ne ndaw kaay soo ñëwee ma jox xaay. Ma ñëw si gendarme taxaw ba lu yàgg. Ma ne grand, man de ku tudd Keita lay laajte. Waaw, ñu ne mu ne may dugal, ma dugg, ma dugal, ma laajte ko Keita. Gars yi dinaa buude foofu sax keroog jour boobu. Allah xam jaaxal. Mais booy génnal fii, ku tudd Keita amul fii. Ma ne ko ah man de moom moo mënoo Keita mu ngi fii. Ma génn dem, ma dem daral. Bi ma demee daral ba ay boor timis mu woo ma, mu ne ma ndaw foo nekk? Ma ne ko may daral. Mu ne ma xaar ma de xaar. Ma ne xaaru, ma ne Keita man xaaru ma la parce que man fekkuma yow bor. Man maa ngi ñibbi. Ñu dawaat ay jamono. Keita ci boppam mu woo ma, mu ne ma xaaral ma jox la paa bi. Ma ne ko ah loolu mooy lan? Mu ne paa bi dafa am yow dama liggéeyoon yaa Ibrahima Sy, jël butéel bi xalam ko ci teen, dama ne bëggoon a rey yéen ñaar. Waaye nag yow am nga sens. Gannaaw Ibrahima Sy paa bi si boppam moo yow Ibrahima Sy moom ndax xam nga ko? Ma ne xam naa ko kañ. Mu ne kii dafa déggul pël.
Léegi dafa àndoon, dafa ñëw pour ma liggéeyal yéen ñaar, nee na ko nag kii am na ku nga xam ne mu ngi si ginnaawam, kooku kenn mënu ko dara. Waaw. Léegi paa bi si boppam ne ma léegi sarax bi ñaari bëy la. Yow benn, Ibrahima Si benn. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma woo Ibrahima Si, ma ne ko am na ku ñëw fii de, neen daf ñuy liggéey maa yow pour ñu dee. Mooy Keita mi ma boole woon rek. Mu ne ah, mu ne gis naa loolu kañ. Waaye mënul la dara. Mais paa bi ma boole mu paa bi bari la bari la moo doon Ibrahima di wax noonu la tudd. Ma ne ko kon léegi garaaw, léegi gannaaw noonu la, yow amoo dara, bàyyil ma ma dugal ñaar, dugal la 50 000. Moom Ibrahima Si ma dugal ko 50 000. Mu ne mu def sarax bi. Ñu dem ba mu yàgg encore mu ne ma paa bari dafa feebar. Ma ne ko ah, mu ne waaw, mu ne boobu mu ngi jawbe jawbe li ñu ko jël yóbbu ko Dakar. Ma jël sama ngooñ ne 500 sacs yóbbu ko Ngunjaan. 500 sacs yi noonu laa ko jaay 2 millions. Heure bu nekk ma envoyé ko ordonnance, heure bu nekk ma envoyé ko ordonnance. Ba xaay bi jeex teg. Heure bu may kere jour may ñëw arrivé de fee laa def. Ismaïla fii nii réparateur tam Koccaari Tamba garas ko fii moom moo defal 5000 francs. Am ku ma jaayoon dugub mu war a ma jox 10 000, yónnee ma 10 000.
Jamono yooyu foo nekkoon?
Maa ngi couleur.
Couleur.
Waaw, man maa ngi couleur, waaye fu mu ne mu woo ma ne, mu ne benn jour mu ne mu woo ma ne, mu ne ma yow ndaw li nga ma defal ne du ma ko fàtte, ku baax nga. Léegi am naa gis naa sa yaram, yow yaa ngi am feebar. Ma ne ko dëgg la, maa ngi feebar.
Moom imam bi ba tey mooy wax.
Moom imam bi ba tey, waaw. Mu ne ma ne ko dëgg la, maa ngi am feebar.
Moom mooy Ibrahima Sy.
Mooy Ibrahima Sy. Ma ne ko dëgg la kay, maa ngi feebar, feebaru ngóora. Mu ne ma ah waaw, gis naa loolu. Léegi nag ginnaaw defal nga ma mbaax, man naa la fay mbaax. Ma ne ko ah waaw, baax na. Mu invité ma dem këram jour aljuma, mu bind ay téere jox ma ak lu ma sangoo. Ma ñëw sangoo ko. Téere yi mu ne da nga ko def safa dóom bu tàng, nga suudoo ko ba mu jeex tàkk. Trois téere bu si nekk benn, ñaar, ñett ba yëpp jeex, ma suudoo ko. Ma woo ko, ma ne ko man daal fii li nga ma defal gisuma ci dara. Mun wax baax naa defalaat leneen. Kon ma jënd sama moto bees tàq.
Ñaata nga jëndee moto bi?
Moto bi maa ngi ko jëndee 730 000. Léegi nag moto bi moom mu woo mu ne leen ko dama koy jël si. Ma ñëw jël si ko. Ngoon jot ma ne ko léegi naaw noonu la demee, léegi yóbbul moto bi leen nga àndoon moto bi. Mu yóbbu moto bi. Fekk boo am na lu ma bind sax, boo amee moto nga takk ko si ay dàll, maa ngi ko bind, yóbboo naa ko fa gars yi, jox naa lépp li ma defal yëpp. Ma yóbbu, mu yóbbu moto bi ba tey mosuma mënuma ko laaj moto bi. Waaw, léeg-léeg mu woo ma rek na Thierno Bari mu ne nga yónnee xaalis dañuy def sarax.
Baa ngi ci moom.
Moto bi gars yi jël nañ ko, jot naa si moto bi man.
Mais moom ci loxoom la nekkoon.
Ci loxoom la nekkoon. Keroog bañ ko jëlee kenn nañ jëli moto bi. Léeg-léeg rek mu ne ma envoyé ma 500 000, envoyé ma 200 000. Te moom du ma dafa ma envoyé, daf may présenté Thierno Bari. Léegi su may wax dafa mel ni Thierno Bari mooy wax, baat bu tuuti la may wax. Su ko defee ma envoyé ko xaalis bi. Mu ne mu envoyé ko Thierno Bari.
Yow daal lu mu ne yónnee ma rek nga yónnee.
Dama yónnee, su ma ko yónnee du ma am jàmm. Damaa defoon complètement, ñëpp xam ne dañ ma mujjoon di yërëm di ma jooy. Damaa defoon complètement, ay xaatim yu bon la ma doon jox. Yëpp andi naa ko keroog keroog.
En tout et tout ñaata la jël ci yow?
15 millions. Li ma gënoon métti, damay ñëw si yow ne la lebal ma, nga lebal ma, doo da bañ sax. Encore sama alal luy jar 350 000, dama ñu jaay ko 150 000.
Sa alal yëpp da nga ko jaay di ko jox.
Sama alal yëpp, amoon naa xar ay 183 xar. Yëpp laa jaay, amatuma tey benn xar moo gën, benn mbote moo gën a yomb, awma ko tey.
Après nga porté plainte fan?
Ma porté plainte brigade de recherche.
Waaw, jàpp nañ ko.
Jàpp nañ ko, waaw.
Kañ lañ ko jàpp?
Keroog lañ ko jàpp.
Kañ lañ ko defeere?
Defe tey lañ ko defeere ne nañ ma.
Tey lañ ko defeere.
Waaw.
Moom Ibrahima Sy ah di imaamu.
Imaamu Sinthiou Omar Jam.
Sinthiou Omar.
Jam.
Jam fan la nekk?
Sinthiou mu ngi côté Couleur. Si Sinthiou bi la nekk.
Ah, village.
Village la, waaw. Sinthiou xaw ma, Sinthiou Jaw bi deux lañ ko wax xaw ma.
Waaw, ok.
Waaye.
D'accord, yow noo tudd?
Dafa ma man Amadou Ndaw laa tudd. Dafa maa liggéey rek laa lay wax, lu ma wax ma def ko. Jël xarab garab yu bon di ma ko jox rek. Man maa ngi ko defoon mbaax moom mu def moom def ma ko def bu yàq ma. Dañ ma mujjee def ak benn garab ma sangoo ko si la ma Yàlla dimbali si moom sax. Fekk moo doon deuxième deux envoyé naa ko 500 000 laa ko le 24 laa ko envoyé 500 000. Ci heure bii nii damaa jël sama moto dem ba Koccaari envoyé ko. Mu toog ba guddi mu ne ma sax si daa yàqu. Ma xëyaat encore samedi ñëwaat couleur encore. Ablaye Ndaw indee mu lebal ma 100 000, sama jar sama doom bi doom sama doom mag mu jox ma 100 000. Mu war mu def 300 000. 300 000 yooyu mënumaa tëdd, mënumaa toog, mënumaa def dara.
Léegi feex.
Non, bañ ma joxe garab gi léegi kay moom alhamdulilah, mais nag xam nga rek feebar garab gu yàgg yàgg si yow moom du gaaw a dëñee noonu.
Dëgg la.
Waaw, mais sant Yàlla bu baax, gannaaw maa ngi toog di waxtaan ak nit ñi kañ.
Waaw, looy liggéey yow?
Man damay jënd dugub di jaay ay xaraki. Man daal bàyyi ma dara, lépp loo xam ne dugal xaalis damay dama koy.
Modou bii imam de matul imam.
Boo calculé li ko imam bi jëlal, 15 million la ci lim jàpp.
Tabax na ci kër de.
Ah, moom kay.
Fondement na ba yëkkati.
Billaay.
Kule sax ba commencé raax.
Billaay.
Ah, la wax li mbay. Bii imam daal.
Moo tax gi lay ni ñuy fale ñenn ñi ci yenn poste yi.
Ah, yow nettali ma la ba ñuy fal imam bi ca dëkku pëli. Ñu tànn woo Mamadou Yoro mu ñëw. Gars yi ni moom la ñuy fal. Benn maire dégg ko, maire Aïssatou. Daal di ñëw ba gis ko ni ko kii booba Mamadou. Mu ne ko daa mu ne ko jipp.
Sénégal.